Keroog Serigne Cheikh Fall Mbawar dafa wax lu am solo président Ousmane Sonko. Ni ko ab bitig bu am ay marchandise, bu ñu génnee marchandise mi jox la bitigu kese, bàyyi fa ay taseer ne la jaayal looy jaay. Mooy kon alalu réew mi, loolu liñ siy déggee mooy alalu réew mi, ñi fi nekkoon dañuy yóbbu alalu réew mi, bàyyi leen réew boo xamante ni ay bori kese la am, dëkk boo xamante ni taux d'endettement bi moo ëpp PIB wu réew mi. Sénégal lim am ci bor moo ëpp alalu réew mi. Kon ñooñu yenn réalisation yi, même boo ko defee ci 20 premiers mois yi wala 25 premiers mois yi, vraiment loolu miracle la. Kon loolu lu rëy la, gouvernement bi góorgóorlu ci ginnaaw bi mu wàññee woon lu mu denrée de première nécessité yi, ceeb, yeneen ak yeneen. Ñu xëy ci 31 ci 30 ci 1er janvier 2026 bi, comme ni ko premier ministre annoncé woon ci mois d'octobre, ci mois de novembre ministre de l'énergie waxaat ko assemblée nationale ni dinañ wàññi prix wu carburant bi ak prix wu énergie bi. Ci 31 décembre bi ñu wax ñu Sénégal annoncé ñu ni ci suba ci 1er janvier bi lay tàmbali, danañ wàññi njëgu courant bi. Te boobaak léegi sénégalais yi yëg nañ ni wàññi nañ njëgu courant bi, muy lu rëy. Te bi ko premier ministre njëkkee annoncé, maa ngi fàttaliku journaliste bu nekk RFM bu tudd Makumba Bey. Jëloon na expert yu bëri, ñu ne ñun yokk la ñuy xaar, mais mënuñu wàññi courant bi. Moo tax loolu ndam bu rëy la. Ñun ñu doon wax ni du dugg di leen campagnal, di leen wax ni ñii duñu yërëb askan bi. Vraiment ñun fierté lañu am ci loolu. Te gëm nañ ni bu réew mi gënee jubbantiku, danañ gën a yokk, danañ gën a yokk liñ ci wàññi, te danañ gën a wàññiwaat yeneen produit. Ba pare électricité bi danañ fexe mu àgg fépp, ndax président mi ngi koy wax ci discours bi, lu ëpp 300 villages dinañ leen électrifier ci atum 2026 bi. Dinañ leen électrifier ci 2026 bi. Mu wax poste de santé yi nga xamante ni tabax nañ ko ci année 2025 bi ñu génn, ambulance médicalisée yi nga xam ne jënd nañ ko jox hôpitaux yu bëri. Ba pare vraiment def effort yu mag ci éducation, ndax réew tamit nit ñi force ñu am wér-gu-yaram, jàng. Loolu mooy tax 50 ans bu ko fa Pastef defee, réew bi mën a développer. Ndax nag benn nit éternelul, benn nit éternelul. Ñii fi nekk ay jeunes tey, bu ëllëgee ñooy dugg Pastef, adhéré Pastef. Ngir ñu mën a continuer projet Pastef nag, dañuy jàng, dañuy jàng, am wér-gu-yaram. Kon vraiment nañu gën a góorgóorluwaat. Problème mu état bi lépp mi ngi fonctionner normalement. Li ñuy wax mooy xëy na problème politique yu ndaw am na, mais gëm nañ ni yàgg-yàgg dañuy yëkkatiku ci kaw problème yooyu. Ndax nag bu ñu xoolee fi Pastef jaar ba accéder au pouvoir, metti na lool. Kon yenn problème politique yi moom dañ ko war a dépasser, mu féete ñu ginnaaw daal.
Ginnaaw loolu la premier ministre daal di génn moom itam, mel ni ku tontu kii di président de la République ci ay kàddu yoo xamante ni peut-être mu ngi koy insister ñeel responsable bi nga xamante ni kii di président mu ngi koy incarné.
Waaw, man de mënuma ko jàppee tontu. Ousmane dafa bokk ci leader politique yoo xamante ni, te loolu tamit dafa am ci àdduna bi. Xam nga am na yenn wax yu direct yoo xamante ni miinuñu woon homme politique di ko def. Dañu tàmmoon politiciens yi di ñu defal lu ñu tuddee politiquement correct. Doo wax directement, askan bi xam li nga bëgg a wax. Da ngay wax di junju ak di jaar fee. Mais loolu dafa tàmbalee changer ci àdduna bi. Ñi leader yi nga xam ñooy gagné léegi ay élection, ñu leen di fal, seen askan di leen wóolu, mooy ñi nga xamante ni dañuy wax ak seen askan langage de vérité, askan bi mën a dégg ñuy wax li ñuy wax clairement. Mais du ñu dem dégg la ngay wax ba pare ñuy interpréter di wax lu mu bëggoon a wax. Loolu daf ci bokk. Mën na am ay faiblesse, mais pour man qualité yu mag la daal ci homme politique gu léegi yoo xamante ni am nañ ko, ndax askan bi tamit ñoom la ñuy gën a jox bopp. Askan bi dañuy bëgg ku leen di wax langage de vérité, ndax léegi ci àdduna bi mën nañu wax ñi nga xamante ni dañu juddu ci début année 90 yi ba tey ji ba 2010, ñoom daanaka bokk ñoo ëpp ci àdduna bi. Ñoo ëpp ci àdduna bi. Ñoom dañuy tuddee génération Z. Génération Z Ñooñu dañoo juddu, màgg, fekk fii lu ñuy tuddee réseaux sociaux. Information bi gaaw, te li ñuy bëgg mooy ku leen di wax nga wax leen langage de vérité ak lu ñu mën a dégg léegi léegi. Génération Z boobu nag, ñooñu bëggatuñu képp koo xamante ni da ngay gouverner te doo leen wax dëgg, bëggatuñu kuy gouverner di jël seen alal, bëggatuñ koo xamante ni da ngay jël seen réew di ko tayle beneen réew. Looloo tax boo seetaanee révolution yi nga xamante ni ñoo mujjee am ci atum 2025 bi, mooy bi am Népal, bi am Madagascar, ba ñu daaneel nguur ya fa nekkoon. Boo xoolee même revendication yi la. Te loolu fépp lay am ci àdduna bi. Leader bu comprendre loolu nag, nga dem déglu revendication yi, ndax revendication yi moo am Népal, moo am Madagascar, Maroc, loolu noo fa am. Mais mujjee nañ affaire bi, mujjee na calmé wu, mais tàngoon na trop ci jamono yooyu ginnaaw Madagascar bi nguur gi daanoo foofu. Revendication yi benn la, moo tax leader yi dañu war a dem déglu loolu, ndax jeunesse yooyu li ñu bëgg ñii moom lañ bëgg tey, mooy ñi leen jiite ñu bañ a arrogant, ndax nit ñi fal la nga yaakaar ni yaa leen moom, loolu dafa xewi. Nit ñi fal la ba pare nga jël say mbokk teg leen ci kaw ñi la fal, loolu dafa xewi. Jël alalu réew mi, benn famille wala benn clan di ko xëccoo, di ko séddoo, loolu dafa xewi. Revendication yooyu boo demee fépp ak na justice am. Justice nag ni mu war a amee fële, nit tooñ la nga dem tribunal, noonu la justice sociale am war a amee. Kon loolu revendication yooyu di am fépp ba ñi gouvernement yoo xam jàpp ni dañ ci nekk ñu daaneel leen. Kon kilifa yépp ci àdduna bi war nañu déglu loolu, ñu bàyyi ci xel, ndax réew bu mu mënul am amut, ndax kenn mënututul tënk kenn, liberté dafa am, jeunes yi dañu bëgg libre, kenn bañ leen noot, gouvernance bi am transparence, yooyu ci la ñu nekk.
Ci biir jàmm jooju noonu nga xamante ni kii di njiitum réew mi wax na ko, waxaat ko, du jënde dara jàmm ji nga xamante ni moo am ci réew mi. Bi mu ko waxee, ñu bëri seen xel daw ci ki nga xamante ni moo di premier ministre. Ndax divergence bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci au sommet de l'État actuellement ni. Ndax loolu muy wax noonu, Sénégalais yépp jàpp nag Sonko moo ko moom.
Man nag divergence, dama bëgg ñuy wax divergence politique, mais divergence amul au niveau étatique daanaka. Divergence daanaka amul au niveau étatique, divergence politique nag am na. Dëgg-dëgg loolu tamit, xam nga bu ñu toogee di wax Sénégalais divergence amul, Sénégalais dañuy xeeb. Divergence am na au niveau étatique, mais nag liy wax ji bay wax ji, man dama yàgg wax ni, wax naa la bi ñu commencé, ma ne d'accord ma ak yenn militants yi wax ni justice dafa war a am léegi-léegi. Xam naa loolu mënul nekk. Ko buñ ko waxee tamit, xam nga discours populisme baaxut. Te man bëgguma kenn di si nekk, ndax amul sens. Mën nga am ay revendications yu légitime ba pare nga muuree ko discours populiste, loolu nag day yàq li nga bëggoon def yépp. Justice pour les martyrs, revendication bu légitime la, mais na am léegi-léegi tamit discours populiste kese la. Loolu tamit nañ ko waxante, loolu mooy dëgg. Loolu discours populiste la, kenn warul dem ci loolu. Mais justice dafa war a am. Li président di wax jàmm nag, jàmm vraiment ñëpp moom lañ bëgg. Ñi am tey ji dëkk yi ñàkk jàmm, luñ mën a am jàmm moo leen ko gënal, luñ mën a am jàmm moo leen ko gënal. Mais balaa jàmm am tamit dëgg day am, dëgg dafay am.
Lan mooy dëgg bi en fait?
Dëgg bi mooy justice bi. Dëgg bi mooy justice bi. Da ngay gis réew yu bari bu fa guerre amee wala yu mel noonu, dañuy def wax justice mooy jiitu. Bu justice amee, dëgg dina am, mooy vérité. Après ñu dem ci réconciliation. Réconciliation mooy juboo. Mais justice force bu am, te bu justice amee di nga vérité dina am, mooy di nga xam dëgg bi. Bu dëgg bi amee nag, réconciliation doog a am, mooy juboo doog war a am. Mais nag juboo mënta nekk ci kanamu justice. Juboo mënul nekk ci kanam justice. Justice mooy nekk ci kanam, vérité nekk ci digg bi, réconciliation nekk ci suuf. Noonu rek la mën a demee. Mais mënul demee neneen.
Ndax da nga jàpp ne président daa door réconciliation la door avant muy indi li nga xamante ni moo justice bi?
Non, man njort bu rafet laa ci am, mais bu dee président loolu moo nekk ci xelam, réconciliation ci kanamu justice.
Non, ak li ñuy gis actuellement ni mu koy posé.
Waaw, moom lay wax. Ma ni bu dee président xelam dafa nekk ci jël réconciliation def ko ci kanamu justice, loolu moom Ak respect bu ñu jox excellence président Bassirou Diomaye yépp, loolu moom gëw ma ni loolu moo war a nekk, très sincèrement. Ndax bu ñu fi toogee tamit, ñun tooguñu fi di def ay langue de bois. Gëmuñu ni juste réconciliation day nekk ci kanamu justice, nit ñi di juba. Pour man nag, président Diomaye buy wax réconciliation, pour man waxut ci nit ñi sàcc ci suñu alal ak nit ñoo xamante ne dañ leen di jiiñ ay rey nit. Réconciliation, pour man waxul loolu. Man de, bu ko waxee, très sincèrement dina ma bett, te bokkul woon ñun liñ doon xeex Pastef, bokkul woon liñ doon xeex Pastef. Mais nag damay gëm jusqu'à preuve du contraire, muy taxaw ni dañuy arrêter poursuite yi, justice bu du am ci martyrs yi. Képp koo xamante ni dañ la doon toppee da nga jël alalu réew mi, képp ku ñu la doon toppee da ngay jël alalu réew mi, yow dañ lay bàyyi nga dem ñibbi, ndax jàmm dafa war a am. Bu boobaa nag dinaa gëm ni président Diomaye Faye, très sincèrement, projet bi ñu doon woote pour Pastef daf ko wàcc.
Ah d'accord, ba tey dañuy desandi ci projet boobu nga wax, nga xamante ni da ngeen a jaay Sénégalais yi jub, jubal, jubbanti. Ñu gis kii di président de la République tey muy dajale mbooloo boo xamante ni ñu ci bari ci mbooloo bi. Am na ci ñoo xamante ni ay rapport épinglé na leen, am na ci ñoo xamante ni yeneen ak yeneen. Am sax ñoo xamante ni maanaam buñ bu seeni yéene eggoon, projet bi du leen ko atteindre. Tey mu boole leen, dajale leen ci benn bërëb, fas yéene ànd ak ñoom liggéey.
Non, Pastef, président Diomaye waruñoo ànd ak ñi nga xamante ne bokkoon nañ ci ñi Sénégal, ñi dugaloon Sénégal ci guuta bi ñu nekkoon. Kenn warul ànd ak ñoom. Xam nga, am na ñoo xamante ni ci politique, nit yi dañ leen di seexlu. Xëy na baat bi mën na bëj, mën na rëy, mais loolu dëgg la tamit, loolu moo am. Dafa am parti yoo xamante ni ak homme politique yoo xamante ni yenn jëf yi boo ko xasee def, dañ lay moytu, dañ lay ber. Boo demee réew France, di nga fa fekk benn parti bu tudd Front National, léegi mu tudd Rassemblement National. Ba jamono bi ñu toll, daanaka bu élection jotee kenn du ànd ak ñoom, ndax dañu gëm ni ñii idéologie bi ñu am baaxul ci réew mi, dañ leen war a ber. Kenn warut ànd ak ñoom, kenn warul ànd ak ñoom. Ñi ñu nekkal ci opposition bi sax dañ leen di bàyyi, dañ leen di bàyyi. Gëm nañ ni ñii baaxuñ ci réew, kenn warul ànd ak ñoom. Te benn yoon ci histoire cinquième république bu France, benn élection moo fa am te débat entre deux tours amut. Bi Jean-Marie Le Pen qualifié deuxième tour, Jacques Chirac dañu du toog ak moom, ndax ñii duñ ñu baax ci réew. Homme politique yu mel noonu nag dafa am, ñooñu kenn warul ànd ak ñoom. Réew bu mel ni Sénégal, nit yi di feebar mënuñu faju, nit ñoo xamante ni bu ñu xëyee am nañ lu ëpp million ngu nit, mën nañu xëy du ñu am 1000 francs, mille ñi da nga faa sàcc million, million da nga ko faa sàcc. Kooku kenn warul ànd ak yow. Ku ko def bañ bàyyi la sax, kenn warul ànd te ak yow. Pastef du ay ak président Diomaye, ñii nii ñuy wër di àndal, kenn mënu leen a fal. Askan bii di leen di observer te bëgg transparence, bëgg justice, ñoom rekk ñoo leen mën a fal. Bu ñu liggéeyee nekk ci loolu, ñoo leen di fal. Buñ ci nekkul nag, bu la neexee nga wut coalition 300 partis yépp ànd ak yow, mais boo demee élection, 1% doo ko am. Kenn du la voter.
Ndax Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko actuellement nii?
Sonko, non, dañuy ñaan Yàlla Sonko wéy di nekk Diomaye, mais nag ay divergence am na. Ndey mbili gi wax na ko, te ñëpp li ñu gis xam nañu ay divergence am na, mais dañuy ñaan Sonko wéy di nekk Diomaye, ndax Sonko bu nekkatul Diomaye, li mu mën a yàq dafa bëri. Moo tax man lenn li du ma si dem te du ma ko wax. Bu nekkatul Diomaye, réew boo xamante ni premier ministre bi, parti bi mu jiite te ci légitimité bu mu am moo fal 130 députés, ak président de la République boo xamante ni depuis bi crise bi amee 62, président dañ ko jox ay dayo yu kawe. Ñoom ñaar ñu am problème, kii yor pouvoir législatif bi, kii yor pouvoir exécutif, ñu war a jàkkaarloo. Beneen bi tamit, loolu ci li mën a jural réew bi ci laay wax. Beneen bi mooy bis bu amee ngor dootu tekkeeti dara ci réew mi. Dañuy jàpp ne ngor amatut, kenn mënatul am confiance ci nit. Da ngay jàpp ni Ngor mënatul am confiance te kenn dootul amati confiance ci nit. Da ngay jàpp ne ko nit lu mu la jege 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 jege, bis bu alal taxawee, pouvoir taxaw wala yeneen intérêt taxaw, mu war la. Moo tax nit ñi dañu war a ànd ak seen dignité. Moo tax jamono bu nekk ñun ñuy ñaan loolu bañ a tas, ndax bu tasee mën na yàq lu bari, mën na yàqal Sénégal, mais dana yàq lu bari tamit ci ñun ni ñuy dundee daal. Dana tax ñu bari nit dootul amati confiance ci nit. Danaan Sonko ni ko Jomaay jege woon, tuddee ko doom, buñ demee bu politique boole leen, nit mënatul mën a am xarit sax, mën a bu boobaa dootul amati confiance ci benn xaritam, kenn dootul amati confiance ci kenn. Jëkkër mën naa bañ a am confiance ci jabaram, ndax dañuy jàpp ne kon nit moom bu intérêt taxawee ëllëg rek mën na la wor. Moo tax ñun ñaanuñ Yàlla loolu am.
Mais confiance boobu ngay wax noonu, est-ce que tamit jeexul ci yéen ak seen diggante ak Diomaye, yéen militants yi?
Noo xam nga, man dama koy wax bu ma demee ci plateau yu bari, ma ni man question yéen moo may xaw a jaaxal, ndax bu ñu waxee yéen day xaw dafa xaw a xoromu daal.
Vous les Vous les militants de Pastef.
Ndax Noo xam nga lii di xew yépp, ñun lu ci Pastef génne wax, ñun loolu la ñu topp. Mais lu Pastef waxut tamit, kenn ku ne da nga ci am sa position personnelle. Bu Pastef génnee nag ni lii la, ñun li Pastef wax loolu la ñuy topp. Mais nag fii ak Pastef lii di xew nii, Pastef waxu ci lu leer, kenn ku ne naa am position personnelle ba Pastef wax position.
Mais tey bu ñu xoolee position bi ngeen taxawee ci tournée économique bi nga xamante ni njiitu réew dana ko amal foofu ci Casamance.
Non, man bokkuma ci yooyu moom.
Bu ñu xoolee taxawaay boobu ngeen am, est-ce que prouvé wul tamit ne yéen boycotté ngeen affaire yi?
Non, man moom bokkuma ci yooyu.
Parce que seen leader joxe na ndigal pour ngeen génn accueillir ko, ànd ak moom. Mais dañoo gis ne boycott da ci am.
Waaw, man bu ma nekkoon Ziguinchor, damay accueillir président de la République. Bu ma nekkoon Ziguinchor nekk foofu, bu ñëwoon Mbàkke dafa def tournée économique, damay recevoir président de la République, dama koy accueillir, ànd ak moom def tournée bi. Am na yoo xamante ni man politique mën na am yenn yi de, mais président Diomaye Faye ba tey nii militant wu Pastef la, génnagul ci Pastef. Te tubaab yi ñoo koy wax daal ni seules les montagnes ne se rencontrent pas. Jamono bu nekk mën na waxtaan ak président, premier ministre, ñoom ñaar ñu déggoowaat. Te président premier ministre seedeel nag ko ci Grand Théâtre daal ni même bu ay déggoo amee tey, ku sonn la ci parti bi. Kon nag yaakaar naa bébé bébé boobu juddoo ci kanamam, màggee ci kanamam ba egsi fii, moom du bokk ci ñiy seetaan mu yàqu. Man loolu laa gëm. Moo tax man, xam nga Pastef dafa neex tamit te xoromu. Nit yi bi xeex jotee xeexuñu. Tey problème yoo xamante ni jarut amplifier la ñuy nekk di ko amplifier. Mais man am na ñoo xamante ni bu ma leen gisee ay reetaan damay jàpp, ñuy gis may gis ñu jaay courage bu metti ci réseaux sociaux yi. Te Macky Sall bi fi nekkee, yow xeexu ko woon, sa rondal nga duggoon xeexoo. Nit ñi xeex ba accéder au pouvoir. Bu ay divergence amee, man Pastef bis bu d'accord te président Diomaye dina ko génne parti bi. Bis bu président Diomaye génnee parti bi, muy position bu claire, bu boobaa ñun président Diomaye, wax dëgg Yàlla, na continuer àggale mandaam ak jàmm. Mais ñun lu jëm ci waxam dañ ciy pare continuer ci suñu projet jëm de di préparer 2029 incha Allah. Mais fii ak séparation définitive boobu amut, wax dëgg Yàlla, lenn li ñenn ñi di jaay moom, wax dëgg Yàlla, man nekkuma si yooyu.
Mais séparation am na.
Séparation mënul am.
Daa définitive gut.
Séparation mënul am.
Diomaye dem na samp 16 am. Tudde ko coalition Diomaye président.
Non, Séparation kañ lay am? Bis bu Pastef jëlee.